Mbokk yi di rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias, benn waxtu jot na, xibaaru digg bëccëg gi ca lañ yàgg si yéen. La ca gën a fës, étudiant guinéen bi fi duggoon ak Ebola, résultat yi testam kon génn na, ba tey mi ngeek doomu jàngoro bi. Loolee la ñu xamle ba tax na ministère bi ñu dénk wàllu ko wér-gu-yaram ni danañu wéy di ko maintenir en quarantaine berko. Paj mi nag jàpp nañu ni waxtu wi tane na, waaye kon xibaar bi mi ngeek ba tey doomu jàngoro Ebola. Ci yenn entreprise yi moom sooy dugg, disposition yu wér kon la ñu teg ngir jàngoro Ebola yooyu. Ay gel antiseptique la ñu jagleel askan wi ñu raxasoo ko ngir moytu lépp lu jëm ci wàllu ko feebara. CREI atep Karim Wade soobuwaat nañu ci encore tey ji ci suba ña nga ci, waaye jàpp nañu ne werante ba fës na fa loolu. Kii di Pape Mamadou Pouye mi ñu tuumandaloon ak Karim Wade moom xëy nañu woolu ko ca tribunal tey ji. Karim nag moom fa mu ngankoon fan yi ba tey ji yàbbeegu ko, nee na du tontu laaj yi ëttu attekaay bi fekk kii di Bibo Bourgi fajuwul ba wér ñëw teew. Wàllu dossier bi ñu ngi ko jagleel lu jëm ci mbiru virus Ebola ak langu ko politique gi nañu ca taxawee, muy kujje gi muy opposition bi, ku ci nekk da ngaa taxaw ndax jàpp nañu ni bii yoon li leen boole moo ëpp la leen féewale. Tàggat yaram, basketball, gaynde yi ci wàllu kon coupe du monde bi war a jongante ca kanam tuuti. Kon jàpp nañu ni nag ña ñuy laaleel Argentine lañu, ay favori lañu ci coupe du monde bi ci wàllu basket. Ñuy njort ci gaynde yi nag ñu def surprise gannaaw ñaari match yu am solo yu ñu génn ci boobee coupe du monde. Danañu ci toftal yéene kaay yi noonee kon la xibaar yi di tëddee ni tuut ñu yaatal ko. Mbokk yi, dellu di leen gërëm ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Xibaar yi, résultat prélèvement yi ñu defoon ci malade boobee rëcce woon ca Guinée ak jàngoro Ebola, résultat yooyu kon génn na. Jàpp nañu ni nag la ca leer moo di moom test yi positif na, maanaam ba tey mi ngi dund ak doomu jàngoro bi di Ebola, ndem sax nimiku nañu ak tan ci moom. Ba tax ci communiqué bi tukkee ci ministère bi ñu dénk wàllu ko wérgu yaram, danañu ko maintenir en isolement, maanaam wéy di ko ber, wéyit di ko fàcc foofee ca maladie infectieuse bu Fann. Xam ne nañu ni nag ci wàllu wér-gu-yaramam moom doomu Guinée boobu tane na bu baax. Yeneen i test kon gannaaw ni yi moom positif na, mi ngi ak feebar bi, jàppaat nañ ko ci fan yi ñuy dëgmal la ci kanam ngir xool daal ndax jot naa tàqaliko ak virus Ebola am déet. Entreprise yi nag virus Ebola la ñuy bañ moom wàgg fa, ba waral jël nañu seeni disposition. Këru liggéeyukaay yu bari yoo dem booy dugg teg nañ fa ay gel antiseptique ngir askan wi kon mën caa raxasu, ña cay liggéey, muy client muy liggéeykat. Jàpp nañu ni tiitaange gu ñu am ci virus bi ak na mu mënee lor moo ko waral. Danañu ci dellusiwaat ci kanam ak kii di Fatimata Ba. Ay doomi Guinée yoo xamante ni ñoom ci aéroport Léopold Sédar Senghor la ñu leen tegee loxo ba noppi refoulé leen, ndax dañoo jaar ci yeneen réew yoo xam ne Sénégal tëju fa frontière am ngir dugg si fii. Directeur des aéroports du Sénégal nag xam le ni am na it yeneen i mesures yu ñu teg ci wàllu prévention boobu bu weesoo thermoflash ba nga xamante ni am na fa. Loolu kon di ay xibaar yu ruus, dégg ngeen ko dem ñu ànd ci ak Aminata Mbare Sow.
Ebola di lëmbe Sénégal, fii ci aéroport international bu Ndakaaru ñu jël ay matuwaay. Fii nag ay nit ñu voyagé woon ñëw, ñu leen di contrôler ak appareil bi ñu duppee thermoflash. Thermoflash nag day tax ñu xam température nit ki. Ci mesure de prévention contre virus Ebola boobu ñu jël nag, ñu ngi mettre l'accent ci nit koo xam ni dafa dugg fii ci Sénégal te jógee ci dëkk boo xam ni dañu tëj seen frontière ak ñoom. Ci pàttali, samedi bi ñu weesu jàpp nañu ay Guinéen fii ci aéroport bu Ndakaaru. Ñoom nag dañoo jóge seen dëkk dem ba beneen dëkk, daal di fay jëlee avion ngir mën a ñëw fii ci Sénégal. Loolee tax bu ñu egsee rek lañ leen daal di refoulé, ñu ñibbi waat seen dëkk. Lii nag waral kii di directeur des aéroports du Sénégal daal di organiser ndaje bu mag ak képp koo xam ni mooy chef d'escale ci compagnie aérienne yi nga xam ni ñoo bokk fii ci Sénégal. Ci noonee agent contrôle sanitaire ci frontière aérienne, ay préventionniste yu jógee ci ministère de la santé, ñoom ñëpp nag daal dinañu dugal seen loxo ci liggéey gi lee ngir ñu mën a renforcer sécurité bi. Bu weesoo loolu tamit, mesures yi nga xam ni tàmbale nañ ko dawal fii ci aéroport Léopold Sédar Senghor, dañ ko yóbbu ci yeneen aérodrome yu ci mel Ziguinchor, Cap Skirring ak Tambacounda.
Média yi kon nag virus Ebola loolee itam taxawaay boo xamante ni kon nimiku nañu ko ci gannaaw ndaje mi kon jëwriñ ju ñu dénk wàllu wérgu yaram seqoon ak éditeur de presse fan yi bi yoon taskatu xibaar yi ci boppam yëkkati nañ ci seen kàddu. Jàpp nañu ni xëy na jarul coow ndax ñoom responsabilité la ñu mës si jëfee ci seen wàllu ko liggéey. Ci gis-gis Alassane Samba Diop, directeur rajo Futurs Médias, jàpp na it ni ak jàngoroy Ebola ji yeneen i stratégie ci wàllu communication dañu ko war a teg. Ibrahima Kamara, Adama Gaye indi ci leeral.
Taskatu xibaar yi war a gën a mën a farlu ci ni ñuy saytuwee xibaar yu tukkee ci virus Ebola bi feeñ ci Sénégal, donte noone sax lañ mës di jëfee taxawu njëriñu askan wi.
Journaliste bu nekk, information da di loo xam ne même bu dee jéye moo am, information dafa am noo xam ne noonu nga ko war a saytoo. Waxatuma nag information boo xam ne dafa sensible. Itam askan wi dañu am li ñuy wax seen sañ-sañ, droit à l'information.
Yaakaar naa ne affaire bu xewee, peut-être ministre bi bu laajee presse bi waxtaan ak moom, c'est plus ñu gën a am sensibilisation, maanaam daal journaux yi gën ci wax naka la ñuy def pour daal jàngoro gi bañ a law ci réew mi, ndax jàngoro bi bu lawee ci réew mi, maar day taale kenn ñaanu ko, du gouvernement moo yàqule rek, du opposition moo yàqule rek, ñun Sénégal rek ñoo yàqule.
Kuréel bi di saytu doxalinu liggéey tas xibaar di CORED di taaxirlu bañ ko sosee ba léegi.
Même avant Ebola ñu ngi bàyyi xel si li nga xam ne moom la suñu naataango tas xibaar yi di liggéey, parce que loolu lu am solo te looloo tax a jóg CORED, parce que dañ dem ba xool ne niñ daan doxalee, bu fekkee ne jëluñ ci ay matuwaay, boo moytuwul métier tas xibaar dina nax saay.
Gën a boole responsabilité ci liggéeyum tas xibaar war na bépp journaliste.
Ay opérateur téléphone mobile yi fi nekk, lu mel ni Orange, mel ni Tigo, mel ni kii Expresso, yaakaar naa ne ñoom dañuy envoyé SMS te Sénégalais yu bëri am nañu ay portable. Yaakaar naa ne ñoom tamit war nañu jouer seen partition, maanaam nu ñuy def ba moytu feebar bi, war nañu envoyé message yu ndaw ci portable yi, ni ñu recevoir ko, bu ñu ko liiree xam tamit feebar bi ni nga koy moytoo, parce que loolu tamit dafa bokk ci seen liggéey bi wax RSE, responsabilité sociale de l'entreprise.
Yéenekaay yi mës a taxaw tem saa yu ko réew mi soxlaa, média yi soobu ba jeex ci xeexum jàngoroy Ebola.
Ñu dem kon ba tribunal tepp Karim Wade ña nga ca jàpp nañu ne nag na mu doxale woon fan yi weesu noonu la xëyaatee kon ci àllarba ji. Nee na daal du tontu laaj yëpp attekaay bi moom Karim Wade fekk bi ba Bourgi fajuwul kon ba ñëw teewaat ci boobee tribunal. Waaye jàpp nañu ni foofee moom ay weerante nimiku nañu ko xaat ci parti ya fa teewaat ya taala la ñu fay fekk ji. At yee ñu ngi lay nuyu.
Lay fay Ngoné Ngom.
At ya xibaar yi tribunal tey ji looñ ci mën a baaxee?
Waaw, li fi nekk daal fii ci tribunal mooy que ni fii Karim Wade ngankoon démb fële moom Pape Mamadou Pouye moom it tey jii ci wàllu Abou Khalil Bourgi, ñoom daal question bi ko juge bi mën ko posé wala waa parquet bi mën ko posé, moom daal lu jëm ci AHS, moom nee na du ci indi benn tontu tant que ki nga xamante ni mooy Bibo Bourgi teewul ci tribunal bi. Donc daal moom AHS lu mu ci am mooy 10%, yeneen 90% yi ci des waa famille Bourgi ñoo ko moom, muy Karim Abou Khalil ak ki nga xamante ni tamit mooy Bibo Bourgi. Donc li ñuy nemmeeku daal ñoom interrogatoire bi mu ngi fii, question bu ñu ko posé rek lu jëm si loolu, li jëm si AHS, moom day ne il faut teewaayu Bibo Bourgi pour mu mun ci wax, ndaxte moom lu mu ci am lu néew la. Lu ñu nemmeeku nag laata boobu nag ñëw na si li nga xamante ni mooy déclaration am, président tribunal bi may na ko mu def déclaration am. Lu mu ñaawlu rek mooy ci interrogatoire bi nee na amul luñ ko wonul, torturé nañ ko, def nañ ko lu ne, di laaj rek na firndeel ni que moom moo denc alal bi nga xamante ni Karim Wade jox na ko ko. Nee na loolu nag dara amu ci, moom Karim dëgg la xamante nañu, waaye amul benn liggéey bu ñu mën a mës a sekk moom ak Karim Wade. Ñëwaat na tamit di nee rek ci enquête préliminaire bi, nee na ñi ko doon enquête, ñi ko doon laaj, li ñu ko wax mooy que moom intéressé wu leen, li leen intéressé mooy Karim Wade. Donc na wax am na famille am, am na njabootam, na wax lu muy wax rek dem yoonam, wante moom na xam ni moom intéressé wu leen, li leen intéressé mooy Karim Wade. Ñëwaat na tamit lépp ci mbir moom, nee nañu lu toll woon ci 693 milliards moo nekk fii ci Sénégal li nga xamante ni Karim luubal na ko ci biir société yi, ci biir ay entreprise yuy jaay oto, ci biir tamit immobilier. Nee na loolu yëpp dara amu ci, te moom daf si setal boppam bu mu set wecc, amul dara li nga xamante ni moom bokk na ci mbirum Karim Wade. Moom liggéeyam la yor, 10% la am ci AHS te amul leneen lu mu ci am lu dul loolu. Mu nekk nag li nga xamante ni fi ñu toll nii nag ajandi nañu li nga xamante ni mooy audience bi, ñu nar si ñëwaat bu 15 heures jotee ngooni ngoom.
Di laata nga xaar fii ak 15 heures ci wàllu weerante yi ñu doon junj ci ndorteelu xibaar yi, tuumal na fa maître Yérim Thiam moom Karim Wade ni ko nu muy def ak enveloppe bi papam loola nu ñu àggee ba daal kàddu yooyee jib foofu.
Waaw, kàddu jooju tamit jiboon na, ndaxte ki nga xamante ni mooy Yérim Thiam, nga xam ni day layal partie civile bi, dafa ne woon posé woon Karim benn question di ko laaj rek si benn question, laaj ko nan la xamee ni nan la mbir mi demee, dal xaalis bi ñu ne dañ koy tuumaal nan la demee. Mu ne ko bi maître Yérim Thiam toogaatee place am, kii di Karim Wade bi mu jëlee parole, laata Karim Wade nag di jël parole, maître Amadou Sall moo jël parole di ne que warul wax ni que Papay Karim moo joxe, ndaxte président de la République la waroon wax à la place de Papay Karim, ndaxte am na yoo xam ne yu bëri don état bi la woon. Dafa doon wax ni que ndax président de la République don yi ñu ko jox rek moom moo ko war a woom, wala nguur gi moo wala Sénégal la ko moom. Léegi après ci la Karim jëlaat kaddu di ko xamal ni moom it guddi yi mu doon ñëw palais, papam di ko jox ay enveloppe ju duun, nan la ko doon génnewee ci biir palais bi, na wax ci mbir moomu. Ci la mbir mi jeex nag. Léegi avocat bi rendre newaat ku nekk dafa place am. Donc daal ci la ñu commencé di interroger ki nga xamante ni mooy Pape Modou Pouye. Donc Karim tamit bu mu xëyee ci suba fi mu moyoon démb rek fa la nekk tey jii di laaj question buñ ko laaj rek ci wàllu affaire bi, moom lu muy tontu daal mooy que tant que Bibo Bourgi teew fi moom du am dara lu muy tontu. Indiwaat na tamit, sulliwaat na beneen affaire ci wàllu Singapour. Xam nga am na commission rogatoire bi ñu ne woon dem na Singapour, nee na benn commission demu fa. Léegi lu muy laaj juge bi rek ñu composé benn commission bi nga xamante ni dina am avocat partie civile bi, dina am avocat défense bi, dina am waa ministère des finances, dina am ministère des affaires étrangères ak parquet bi. Ñoom ñëpp nañ constitué ak expert bi nga xamante ne mooy Alboury Ndour, Alboury Ndaw bi ne woon ni que Karim denc na lu toll ci 47 milliards fee ci Singapour ci benn banque. Nee na loolu nañ constitué commission boobu ñu dem Singapour, même tey suñu demee fii ak gannaaw suba dinañ ñëwaat, duñ fa fekk dërëm, ndaxte suñ fa fekkee dërëm tamit nañ ko indiwaat ñu jox ko nguuru Sénégal, ndaxte askan bi soxla na ko fi mu toll ni ngoone.
Ñu lay gërëm di la sant di Talla doon indi ay leeral foofee ca tribunal la fa xëy ci wàllu xibaar. Kii di Pape Mamadou Pouye ñu tuumaala doon ko ak Karim na mu tonto it ci kanam avocat yi, waaye it Karim Wade mi sax ca la mu nekkoon du tontu laaj attekaay bi, ëttu attekaay bi fekk Bibo Bourgi fajuwul ba ñëw taxaw foofu indi ay leeral ci mbir mi. Ñu wax nag ci meneenu mbir, building administratif mi ñu ni kon dañu koy yeesalaat. Da ngeen ci ministre bi ñu dénk wàllu koppar yi, 17 milliards moo ci war a dugg. Sénégalais yëkkati nañu ci seen xalaat. Bâtiment boobu jàpp nañu ne nag jot na ñu xoolaat ko daal, ndax ca tàngi démb la woon, yàgg na, réfectionné ko kon lu war la ci waxtu yi. Ñu daal di ci dellu si ci yàggaay bi foofu ak ñenn ñoo xamante ni am na lu ñu ci jot a dundu. Lamine Diédhiou, Alioune Diagne reportage.
Building administratif bu Dakar la ñuy defaraat. Daanaka bu ñu ko tabaxee ba léegi ay at yaa ngi ni mënatul. Tey état bu Sénégal jël dogal ngir ñu defaraat ko. Sénégalais di koy rafetlu.
Ñun suñu lépp fi la nekk aussi, presque suñuy dossier, suñu lépp fi la nekk aussi, dañ fi fréquenté. Donc bu ñu gisee ne itam ñu ngi koy réfectionné aussi, dañ ci am contenté. Loolu moom aussi vraiment avancement la daal ci réew bi bu baax a baax waaye.
Rafetlu la parce que kër gi commencé woon na màgget. Man fi laa nekk, gis naa ne yu bëri am na, yu bëri yoo xamee ni waroon nañ ko ci def. Donc buñ toogee ba tey di ko réfectionné, man dama koy rafetlu bu baax.
Sénégalais yi di wax ni building bi yàggaay bi mu yàgg tax na ñu fay gis ay histoire yu doy waar.
Des fois sax mënoon nga jël ascenseur yi dem ba ci biir am problème, te yooyu xam nga wóorut. Des fois doon nga dugg ci toilette yi da daan senn. Bon, problème électrique bi tamit doxul woon, am na amoon na yoo xamee ni commencé woon na màgget. Donc yooyu yëpp du woon loo xamee ni pour man rafetlu naa ko. Donc buñ demee ba di ko defar, donc man dama ciy kontaan.
Ascenseur xëy na peut-être booy xool li ci gën a bëri courant la wala c'est mécanique, donc c'est pas évident mu nekk en fonction tout le temps. Parfois moom ay panne ak yooyu daal. Mais vraiment lii daal avancement la. Xëy na incha Allah buñ ko réfectionné daañu defaraat ascenseur yi yooyu yëpp, parce que c'est le Sénégal quand même, lépp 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 fi la nekk daal. Waaw, bañ ba tuddee ko building administratif. Donc lii moom dañ ko war a defar bu baax a baax, lépp li ci war a fonctionner yëpp muy fonctionner daal.
Mu mel ni ku ñu deey nguur Sénégal jël ab dogal ngir ñu defaraat bâtiment bi. Liggéey bi yëpp war a egg ci 17 milliards suñu koppar.
Université Cheikh Anta Diop fa la ñuy daal di jubali. Professeur yi ñoom nag daal di nañuy bér ci weeru ko sàttumbar gi. Loolee nag rafetlu nañu ko ci wàllu woowu fii ak ñuy jëbluwaat ci cours yi octobre. Loolu la ñu ko jàpp. Ñoom étudiants yi nag neneen la ñu ko gisee. Mbacke Amar.
Ñu dakkal cours yi ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar, jàngalekat bi moom ànd ci ginnaaw ay weer ci classe yi.
Autorité universitaires yi depuis bu yàgg dañu jàpp ni mois de septembre ñëpp war nañu mën a noppalu, comme ça ñu mën a dem defi seen vacances. Bu ñu dellu see octobre ñu mën a reprendre activité au niveau de l'université. Donc vraiment lu rafet la, lu rafet la.
Étudiants yi moom ànduñu ci vacances yooyu, teg ci ñuy am ak tiit ci session unique bi.
Waaw, loolu moom baaxul parce que université, comme ni ñu ko waxee rek, maanaam day bërëb boo xam ne dafa waruñu fa toog duñ jàng, parce que yaakaar naa comme réew mi ci moom la yaakaar pour développer, waruñoo toog benn moment duñ jàng. Nekk na loo xamante ni lu ñuy ñaawlu la, ndaxte ay jafe-jafe kese lay jur suñu jàng, ndaxte bi ñu commencé jàng ba léegi defuñu benn yoon examen.
Donte nar nañoo dem vacances te defuñu seeni examen, étudiants yi defuñu lu dul di ñaawlu anam yooyu nar leen a indil ay jafe-jafe.
Loolu baaxul parce que li problème mooy day répercuté wu ci année bii ñëw, parce que heure bi boo deful cours deuxième semestre, léegi nga bëgg ñëwaat ba octobre def deuxième, def cours, defaat deuxième examen deuxième semestre, léegi année bii ñëw kañ lay commencé.
Ñu nar a amal weeru bër ci université bu Dakar, université boo xam ne nar naa amaat 2 at yu duggante.
Ñu wax ci nawet bi ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di vulcanisateur. Ñoom nag jàpp nañu ni daal nawet bi day faral di defar seen affaire, ndax wàllu crevé ci oto yi dafay faral di bari, ñu bari kon di leen seet si ba daal gis nañu ni waxtu yi moom waxatuñu dara. Nafissatou Sylla ànd ak Younous Diatta ñoo leen seeti woon.
Nawet di jamono boo xamante ne ñi di vulcanisateur bi dañ ciy liggéey bu baax. Li koy waral nag mooy crevaison pneu yu bëri.
Pneu yi dañuy crevé rek, waaw, ndox mu bëri nii boo ko seen ndox mi rek pneu bi bët na, bëri na de. Oto yi moom mënuloo compter, oto yi mënuloo ko compter de, day bëri de. Nawet moom buñ ko sañoon ko mu continuer.
Li waral crevaison pneu yooyu nag, bu ñu sukkandikoo ci vulcanisateur bi, dafa am lu ko wundu.
Du tawee oto bi pneu bi jaar si day tàng, fer yi day bàyyi, day wañaaru yi, pont yi day génn mu dugg si kër bi day jëm. Gisoo pneu bi ñaari pont moo si nekk noonu la, loolu moo koy andi. Dafa am pneu yoo xam ne pour nawet la, am na pneu yoo xam ne pour sedd la, am pneu neige yëpp. Comme genre pneu yi fer yi ñoo koy yàq.
Ci ñi di liggéey ci pneu yi nag te ñu tàllal leen suñu micro, du kenn ku ci nangoo wax li muy gagné, waaye jàpp nañu ni jamonoy nawet bi xaalis bi day dugg bu baax.
Mi ngi dox par nànk-nànk, ñoo ngi sant Yàlla daal. Ñu la wax lim bi, mais macha Allah ñoo ngi sant Yàlla.
Yii du tubeless bi dañuy turu 1000 francs, bu dee chambre ay turu bi 300. Xaalis kay chaque jour, chaque jour mu dugg moom, wante nawet lay gën a dox moom si pneu yi moom. Non, mënuma calculer lu may defar ndax sa liggéey moo xamoo fan lay ñëwee ak nu mu dul ñëwee yéen, ndax ñu bari dañuy liggéey pneu. Am na ñu ngi sant Yàlla ndax liggéey bi pneu mi ngi dox normal, ñu ngi siy tedd daal, yor nañ si njaboot.
Fii ci Ndakaaru seetlu nañu ni système de canalisation bi jagadina loolu, rax ci dolli su tawee ba pare day jafe loolu ndox mi daal di dem, muy waral nag paanu pneu yu bëri di am.
Groupe Futurs Médias may ay mayo lu toll kon ci 25 ci ASC kon fële ca Médina. Foofee nag jàpp nañu ni rafetlu nañu ko ndax gis nañu proximité boo xamante ni daal am nañu ko ak groupe bi ak it waa koñ ba foofee. Dirigeant ASC yi nag waaye tey responsable ca ONCAV teewe woon remise boobu, ñoom ñëpp daal nañuy rafetlu geste boobu, jëf ji d'accord nañ ci. Tey sàkku nag ci yeneen entreprise yi ñu roy ci kon GFM. Macky Tall ak Youssou Baro ña nga fa woon.
Futurs Médias di màggal 12eelu anniversaire am. Ñoom nag profité ci occasion bi solal 25 ASC yi nekk ci Médina.
Médina fii de Youssou Ndour soxeexo, moom mooy borom groupe Futurs Médias 2, RFM, Observateur, ci administration bi fii ci Médina la nekk. Donc jaadu na ba ñuy def anniversaire ñu xool ban action la ñu mun def dans le cadre de la responsabilité sociale de l'entreprise ci xamante ne ñoom ñoo nekk fi Médina. Médina nag am na 25 ASC. Ñu xalaat ne ci nawetaan la ñu nekk, war nañu mën a ay jeux de maillot pour toutes les ASC de la Médina.
Dirigeant ONCAV bi rafetlu jëf ji, muy sàkku it yeneen entreprise yi dugal seen loxo ci nawetaan bi.
Groupe bi dafa nekk ci quartier Médina. Médina jël groupe bi adopté ko, Moo tax tey ñu defal leen teraanga yi. Mais au-delà de groupe bi aussi, dañuy décrypter benn signal bu Youssou Ndour envoyé aussi moroomi nattangoom yi nga xamante ne dañoo nekk ci ay quartier ba pare ami teraanga.
Président ASC bi it jaajëfal Futurs Médias te am yaakaaram danañ lawal jëf yu mel nii.
Geste bi geste bu rafet la, geste bu noble la. Kontaan nañ trop ci groupe Futurs Médias. Du ma wax sax Youssou Ndour parce que fii la dëkk, du ma ko remercier quoi, parce que xam nga rek, mais groupe Futurs Médias tout entièrement ñoom la jàll ñuy féliciter si anniversaire bi, di leen remercier ci geste bi ñu def. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Comme que groupe Futurs Médias moo fi nekk, war nañ ñëw tuuti jege ASC yi, jàppale leen si seeni programme culturel, xam nga, socio économique yooyu lu ñuy souhaiter la. Il faut ñu jéem a jege groupe bi mu ñëw jàppale ñu ci activité yooyu daal, incha allah.
Ba tey ci biir élan boobu, groupe Futurs Médias di jàppale jàkk ak jàngu yi ci biir Médina, lawal ko ba ci Empire des enfants.
Desiwaat ci mbirum Ebola bi ak entreprise yi nañu cay doxalee ngir xeex ko, karkaral ko ba du dugg. Doon nañ leen ko wax ci ndorteelu xibaar yi, ay gel antiseptique yu ñuy teg kon ci bunti entreprise yi ngir personnel bi, waaye it liggéeykat ya ca boppam, ngir ku ci ne diw ca say loxo ba mu tooy, faat doomi jàngoro ak yeneen i microbe yu dul sax Ebola, ba daal lii di Ebola ñaanuñu ko bu tee it daal di cay rombale. Fatimata Ba kon nag Jafara Ba ñooñu ci demal ci wàllu reportage.
Set ci kër yi waaye itam ci bërëbu liggéeyukaay yi, entreprise yu bëri taxaw ci xeex Ebola. Ci place yu bëri boo dugg see rek ay gel antiseptique, maanaam raxasukaayu loxo, ñoo lay gàttandu.
Il y a une grosse campagne de sensibilisation chez nous en interne.
Ñun jamono ji ñu ngi amal ay campagne mu nekk fii wala boog mu nekk ci yeneen agence.
Au siège aux Almadies, comme vous avez pu le voir en entrant, il y a des lave-mains, hein, en gel liquide qui sont proposés.
Liñ ci mën a wax rek moom mooy bureau boo mënti dem di nga fa fekk benn gel antiseptique boo xam ne dañ ko jagleel ñii di clients yi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo fiy liggéeyee.
Et puis dans nos magasins aussi, dans toutes nos agences, on a mis à disposition donc des gels antiseptiques. Donc aussi bien à nos employés qu'à nos clients ou nos visiteurs.
Ñi yëngu ci wàllu njaayum lekk itam kenn demul ñu des. Fii li ñu njëkk def moo di raxasu ak eau de javel laata yegsi ci ñam yi.
Bi ñu déggee virus Ebola bi, déjà direction bi moom moo njëkk a génne benn circulaire. Déjà bon, am na ay mooy comme butéelu madaar bii nii ngeen gis nii, dañ ciy def eau de javel ak ndox, bàyyi ko ci entrée bi, comme ça client bu ñëw déjà bon nga nettoyer sa loxo yi ak eau de javel bi pour vraiment bon nekk en sécurité quoi. Employé yi ñoom bu ñuy liggéey tamit dañuy sol ay gants, bon vraiment pour rek nekk ci ay conditions yoo xamante ne bon dinañ nekk en sécurité quoi.
Bu dee ñenn ñi jël nañu seeni matuwaay, ñeneen ñi moom dara soppeekuwul ci seeni doxalin.
Ñun moom pour l'instant moom jëluñu benn matuwaay pour Ebola bi. Saa yu ma duggee génn, même suñu kër muy fii, damay raxas sama loxo. Loolu moom depuis yàgg na si man. Nit ki da nga war a set ak lu mën a am. Set daal mooy nit pour man.
Entreprise yu bari jël seeni matuwaay jagleel ko seeni liggéeykat ak itam client yi, ndax set mën naa tax nit mucc ci Ebola.
Fatima Ba ñu gërëm ko. Yegsi ci dossier bi wàllug politique, waaye ak virus Ebola ba tey ji, ndax gis nañu ni muy nguur gi di it kujje gi danañ faral di jongante, waaye ba Ebola teewee foofee dañoo bokk xàccandoo dóorandoo, ndax jàpp nañu ni la leen boole moo ëpp fuuf foofu la leen wuutale, ba tax na solidarité la ñu fa doxal lépp ngir intérêt askan wi. Muy dossier Codé Ndiaye, Modou Diop ak Diafara Ba.
Manko doon benn ngir xeex Ebola mooy li ñu nemmeeku ci way politique yi. Loolu ñii di yëngu ci wàllu politique di ko firndeel.
Feebar nag moom bu duggee rek mànkoo xeex ko rek, ndax feebar boo xam ne amul garab, feebar boo xam ne garab gi tey mooy fexe ba nga bañ a jege li ni mel, fexe ba nga am ànd ak set.
Bala ñuy xëccoo pour jiite Sénégal wala defar Sénégal wala wane mën-mën Sénégal daa tax wala jàmm am fi.
Bu ñu sukkandikoo ci seeni wax, intérêt réew mi moo war a jiitu ci bépp intérêt partisan.
Sénégal nañ xam ne ñun yàlla may nañu lu day ni bu farata jotee rek ñëpp ànd takku xeexandoo ko, jógandoo bokk ko, ndaxte nag xëccoo nag dafa am lu mu laaj. Bu nekkee Sénégal li ñu bëgg te ñëpp ñu koy wax te mu dëggu ci ñun, bu li amee doo ñëw di jiiñ kenn wala taxal kenn wala jébaane kenn, danga cee def ñaan ca, wax ca, saytu ca ba jàmm ne ñooy door di ñëwaat. Ku nekk na nekkaat ca la nga nekkoon, te gëm naa ne am naa ci yaakaar, ndaxte nag maa ngi ci profité aussi pour jaajëfal ñi nga xam ne ni ci wàllu paj ñu ngi ciy yëngatu, ndax nag jël nañ matukaay yoo xam ne am na rafet rafet na lool.
Waaw, ñun au niveau de Rewmi, suñu parti, dañu jàpp ne dafa am foo xam ne bu fa doxalinu réew yeggee, nekk di wane parti ba nga bokk sax faute lay doon maanaam.
Kii di porte parole réew mi di rafetlu jéego yi nga xamante ne ni nguur gi def na ko, waaye di leen ñaax ñu gën a communiquer ci wàllu biti réew.
Am na communication bu baax boo xam ne actuellement ñu ngi koy def, mooy travail de sensibilisation bi. Ñu ngi ciy profiter pour féliciter service su ministère de la santé bi, ñi nga xam ne ñu ngi def liggéey bu rafet. Am na ci benn côté boo xam ne rek jàpp nañ ne des na, mooy communication bi au niveau international. Ndaxte tey télé boo taal, rajo boo tijji, da ngay dégg ñu ne Sénégal Ebola am na fa. Man ci sama bopp xam naa benn ingénieur en bâtiment boo xam ne keroog bés bi ñu waxee ne Ebola am na Sénégal, jour boobu la wut billet ci guddi bi mu ñibbi dellu dëkkam Europe, parce que dafa jàpp ne bu fi toogaatee, bu delloo dëkkam dañ koy mettre en quarantaine, duñ ko accepter.
Mbooloo mooy doole di lu ñuy faral di wax. Loolee ñi di yëngu ci wàllu politique di ko firndeel ci cas Ebola. Ñuy xaar ndaxam jéego yooyu dana sax ngir gën a mën a xeex ay musiba yu mel ni Ebola.
Basketball lañ koy tàmbalee, wàllu tàggat yaram ak équipe nationale ci wàllu góor ñi fas yéene joué ci àllarba ji seen ñeenteelu match ci coupe du monde basketball fële ca Espagne. Suñu digg ak Argentine nag lay doon. Argentine jàpp nañu ni favorite la kon bu mag ci poule B boobu, ba tax na gaynde yi ñu leen di xaar gannaaw jongante yu am solo yi ñu defoon ñu def surprise suñu digg ak Argentine. Boubacar Kambel Dieng la ñuy daal di fekk ji fële kon ca Espagne. Kambel, gannaaw ba ñu la nuyoo, nu ñuy waajalee Sénégal Argentine foofu?
Waaw, nekk wàccaay bi nga xam ne fii ci Séville wàccaay bu am solo la, ndaxte match bi li ci def xëy na ay 2 waxtu yu xaw a sore tuuti. Kon nag sunu gaynde yi war a jouer ak ñi nga xam daal ñoom ñoo di waa Argentine. Ñoom nag yaakaar nañ ni war nañu mën a def comme li nga xam daal jotoon nañ ko def seen ñaari match yu mujj yi le. Sur le plan moral, gis nañ ni ay gaynde yi nga xam ne daal seen kanam gis nañ ci détermination ak confiance, maanaam comme ni que anglais yi sax di ko faral di wax quoi, yes we can. War nañu mën a gagné ñi nga xam ne ñoo di waa Argentine. Naam sax ñoom ñoo nekk ci ñetteelu équipe bu gën a xarañ ci basketu góor ci àddina bi gannaaw États-Unis ak ñi nga xam daal ñoom ñoo di waa Espagne. Suñu gaynde yi nekk ci 21 place bi. Tey nag gannaaw bi ñu añee ba pare, ñu ngi commencé génn nii, man dem fa am daal moom moo di palais des sports bu Séville, fa match bi waree am seen diggante ak Argentine bu maanaam daal 3 waxtu tegalee 30 simili ci heure Dakar, dana yem ak 5 waxtu bu tegalee 30 simili fi nga xam daal moom moo di Séville. Kon nag lii dafay nekk ñeenteelu match bi nga xam daal suñu gaynde ci groupe B bi seen diggante ak Argentine, gannaaw jaloore bi nga xam ne def nañ ko seen diggante ak Porto Rico ak Croatie. Naam sax seen match bu njëkk dañ ko ñàkkoon. Kon nag ñuy xaarandi rek ci lekk 2 waxtu rek Sénégal war daje ak Argentine du jeu qualification pour deuxième tour bi. Boubacar Kambel Dieng, Séville.
Kambel, bu dee yaa ngi may dégg, Argentine moomu ñu naan favori la, ndax jonganteem yi weesu firndeel na ko sur le terrain?
Waaw, ñoom ñaari équipe yi ñoom ñoo bokk lu ñu am ci wàllu résultat, ndaxte Argentine dafa ñàkk benn match, gagné ñaari match. Sénégal même chose la def, mais li nga xam ne moom mooy xorom bi moom mooy Argentine, waa Croatie dañ ko dóor, te Sénégal moom moo dóor Croatie. D'accord, xëy na peut-être ay match yooyu mënuñu wax diw dóor na diw maa koy dóor, mais ñoom fi ñu toll nii ñoom ñoo bokk lu ñu am ci wàllu poñ. Ku nekk am na ñaari ndam ak benn lajj, mais nag ki nga xam ne moom moo dóor Argentine, Sénégal moom moo ko dóor. Kon lu ci mën a am rek, match bu neex, match bu metti lool la ñuy am foofu, ndaxte ku nekk rek am na ci ay joueurs NBA. Sénégal am na Gorgui Sy Dieng, fële tamit am na Scola ki nga xam ne tamit ràññee nañ ko lool ci basket bi. Kon daal match bu nar a metti la ñuy am tey ji diggante Sénégal ak ñi nga xam ne rek ñoom ñoo di waa Argentine.
Kambel Dieng ñu koy gërëm. Séville fële ca Espagne kon moo ñuy toppal lu jëm ci coupe du monde boobu ci wàllu basket. Di leen ñaanal rek ñoom gaynde yi seen digg ak Argentine ñu génn ci ak jàmm. Gannaaw basket, football kon la ñuy tàbbi ak Moussa Konaté mi nga xamante ni dellusi na ci équipe nationale gannaaw 2 at yoo xamante ni kenn gisu ko, muy mbokk di xarit ñëpp nag rafetlu nañu sélection boobu mu ñuy xaar ci moom nag taxawaay bu am solo match bi ñuy dëgmal 5 fan ci weeru sattumbar. Mame Fatou Ndoye ak kii di Mor Xarma ñu ci indi leeral.
Moussa Konaté mujjee ci équipe nationale ci octobre 2012 la woon ci match bu mujj ci éliminatoire CAN 2013. Bi mu ci jugee nag kenn woowatu ko diiru attaque lu topp.
Ku sañoon képp ku am sa frère buy football nga bu ñuy sélectionné ñu boole ko si ñuy sélectionné. Mu début bi méttoon na trop parce que saa su nekk dañ doon bëgg mu ñëw, mais football moo demee noonu.
Yaakaaroon naa ne waroon nañ ko mën a woo muy ñëw, mais comme coach bi moo def ay choix am, amuñu. Bon, je pense su defee choix am dañ koy respecté. Moom aussi dañ koy ñaax di ko encourager à chaque fois mu gën a liggéey.
Mu mel ni nag retour bi ci sélection nationale yegsi na ci waxtoom ak lot de changement am pour ki nga xam ne fii la juddoo ci Mbour, ci quartier bu ñuy woowee Santessou.
Début de seen préparation, début de saison bi mu def, il a eu à dugal na ñaari deux doublé contre benn équipe, ouais, normalement ni benn doublé en Europa League aussi contre la Colombie, defoon na match bu baax, je pense.
Nga France am na club yoo xam ne nii bon bëggoon nañ ko sax, mais club yi dañuy proposer comme quoi que moom xam nga mu bañ a mu renoncer CAN bi. Par exemple Sénégal bu demul, mu bu demoon, bu demee CAN, moom mu ne moom du dem, ñoom ñu mën koy, parce que ñoom dañuy bëri ay joueurs yoo xam ne ay africains dañuy dem CAN.
Mu mel ni nag mbokkam ak i xaritam ñi ngi yaakaar ni bii yoon Moussa Konaté dina dellu si, waaye toog fi lu yàgg ci biir tanière bi.
Yàlla dimbali ñu am ci ndam, surtout moom particulièrement moom nga xam ne ni bon nit ñi bon yuuxu lañ de gauche à droite pour mu ñëw. Bon, yàlla bu ko indee tey jii, nous on souhaite que lépp li ñu yaakaar ci moom ñu gis loolu wala ñu gis lu ko raw.
Oui, dañuy ne ci ginnaawam quoi, moom ak ñeneen copains mi ay Pape Kouli Diop, Kara, les autres. Oui, on est derrière l'équipe quoi, ñu ngi seen ginnaaw.
Match bi ñuy waajal nag di Sénégal Égypte, Moussa Konaté yaakaaruñu ni mu doon Messi équipe nationale, waaye nag ay xaritam ak i mbokkam di ko ñaanal samedi mu dugal ci caaxu pharaon yi.
Ñu yegsi ci yéenekaay yi li ñu xëy tey ji ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Karim Wade ma ñu téye ca kaso ba, ndey mbili ci wax na démb ca tribunal ba li rey pëli màng nag yi. Mboolem yi ne kay ñu xëy ndol foo ca dem fekk ko fa. Observateur nañu démb ca kanamu baar ba Karim Wade dafa dikk taxaw ëndaale déclaration ne da koy liir. Président ba di Henri Grégoire Diop ne ko doo ko fi liire, ñu nekk ci biccoo mbaalo da nga ko liir ak doo ko fi liir. Yéen kay bi nañu bâtonnier des avocats moo mujj wax ak Henri Grégoire Diop ba tax mu may Karim Wade mu liir boobule déclaration. Karim Wade ak wax ja tàng jër la def ba muy wax, ndax la mu njëkkee moo di prisonnier politique la, at ak 4 weer téye ngeen ma ko ci kaso bi, ma dib otage, ngeen xañ ma sama lépp, du am am, du mën-mën, du kàttan, duy cofel, fu ci nekk ci réew mi ngeen dem fa yàq sama der, gëmloo askan wi ne man may ki aaki ma lu ñu am a kës ñëw ci koppar, te loolee dara du ci dëgg. Gàkkal ngeen sama der, sosal ma, tuumaal ma, taqal ma, rançon bi ngeen may fayloo guddal mbayum noor la ne du ma ko fay. Te nag askanu Sénégal lay waxal, société yu bari yi ci réew mi te waa Cour répression enrichissement illicite ne man Karim Wade maa ko moom wala yu ma moomul sama loxo nga ca wala dama ko moom ba noppi dénkaane ko, loolee dara ci amul. Aw ma benn société, làqatuma benn yoon ci alal ju ne gàññ ni ñu koy waxee. Dañu maa kompolo ngir bëgg maa sànk ci wàllu politique, te pexe ma mu nga jóge ca président de la république. Société yeeg pàkk yeeg kër yu bari yeeg compte bancaire yeeg oto jeeg teraanga judul jeex ci ñu may waxal. Yéenekaay bi nañu Karim Wade weddi na lépp ba mu set wicc bu noppi tegal leen ci ne li ngeen may laaj du ma leen ci tontu li fekk faju wuñu Bibo Bourgi ba mu wër mën a ñëw bokk ci layo bi. Li ngeen di def yëpp Macky Sall ngeen koy defal, te Macky li ko xañ jàmm ba tee ko nelaw moo di xam na ne bu ñu ma bàyyee ci sama coobare bopp atum 2017 dina bokk ci mbër yi yootu réewum Sénégal. Li tax Macky Sall bëgg maa sànk. Li ma leen di ñaan nag moo di xeeti layo yi ngeen di def dëkke maa jaabanteloo, te bu ngeen dikkee du ngeen fi wax lu am bopp mbaa lu am genn, ngeen dakkal ko ne li ngeen di def xàmmeewu ma ko dagg saagaw nday gàll ci ndoddal justice su Sénégal ne ak waa Cour répression enrichissement illicite seeni pexe moo di tëj ma ci kaso bi fàtte ma. Ati kaso yi may xaar xam naa ko, loolee ngeen di seet nu ngeen ko lijjantee, dama leen ko yombalal, jël leen ma dugal ma ci kaso bi ma toog fa xaar seenub dogal, moo gën ngeen dëkke ma jaabanteloo. Te wax ji moo di dootuma tontooti benn avocat nguur gi wala sax avocat Benno Bokk Yaakaar. Ne lay firndeel ne da ngeen maa bëgg a sànk moo di 15 nit yu taxaw ngir xeex benn nit. Direct info nañu Karim Wade wax na enfin, nee na candidature atum 2017 moo xañ Macky Sall jàmm, tere ko nelaw ba tax mu bëgg koo sànk. Li ñu ne actionnaire la ci société ya ca des ñu ne moo ko moom, Karim Wade ne loolee dara ci amul. Am amam bi mu am doomi Abdoulaye Wade ci kanamu tribunal ne ful nañu ko 50 yoon jàpp 300 yoon, lépp ngir bëgg ma andil ay jafe-jafe. 20 compte bancaire ak juróom-ñeent ya ñuy wax ca Monaco, Karim Wade ne taqew ma ci, laalew ma ci, fii la ñu dem ba Singapour dellu si naan am nañu compte bu ñu fekk 40 milliards ak juróom-ñaar te maa ko moom. Karim Wade ne loolee sosi kese la. Sud Quotidien nañu Karim Wade sàllar ñu ko na la mu góoxoon yëpp yàbbi na ko démb. Karim Wade nee na nañu dakkal xeetu procès bii nga xamante ne ji kenn xamul lu muy nirool ca tëj ko ñëpp noppalu. Ci la Sénégal mën nañu fa bu ñu ko tëjee dina nuppalu ci li muy faye ay avocat, avocat yi ñoom it nuppalu, nguurug Sénégal it xaalis bi muy jox ay avocat mu mën koo sakkanal. La Sénégal dañu démb ca tribunal ba diggante Karim Wade ak ña koy àtteeg avocat yi dañoo meloon ne ay tëx yuy waxtaan, kenn déggul sa morom. Karim Wade nee na dootu tontooti waa tribunal, ay avocat ñoom la ñu bëgg moo di Henri Grégoire Diop ñu jële ko fa ndax du moom moo war a teewee ëttu àtte bi war a àtte Karim Wade. Populaire nañu Karim Wade démb ci tribunal layob nguuru Macky Sall ak layob waa Cour répression enrichissement illicite la fa nekk woon. Enquête dina kay nañu Karim Wade ci Bibo Bourgi la ngoy, nee na li fekk faju wuñu ko mu wér mën a teewee procès bi. Moom Karim Wade ku ko laaj da ngay sonal sa bopp ne du la tontu. Walf Fadjri nañu Karim Wade démb defante na ko gaay yi ba mu saf sap.
Lii saf askanu Sénégal gi sàpp mi ngi ci Le Soleil, mu di plan Sénégal émergent liggéeyee ci aju. Yéenekaay bi dañu léegi tey ñu door ko ay projet hydraulique ak infrastructure, mu di tali yeek taax yi. Le Quotidien nañu ñàkki projet tax na 1 milliard ak 300 millions yu bokk ci Sénégal émergent mi ngi tëddi nelaw. Ñu des ci Le Quotidien ba léegi ak ñi nelawatul, mu di ñu doon dawal bato bii di Siisul 1, di bato bi suuxoon Gorée. Yéenekaay bi nañu sikki sàkka jeex na ci bato boobee, ngànnaay guerre la defoon. Ña ko doon dawal toll ci 12 nit, ña ci ëpp di doomu Égypte. Jàpp nañu leen tey ji la ñu leen di defeere, ñu dem janoo ji ak procureur ba. Nañu janook sunu lamp mi xëy def ab xayma ci promoteur yeeg li ñu dugal ci ñetti mbër yi ci seen ñetti combat yi mujj, mu di Balla Gaye 2, Triple S, doomi Double Less, di Eumeu Sène, di Yaxya Diop Yékini. Yéenekaay bi nañu ñetti mbër yooyee seen ñetti combat yi mujj, bu ñu calculé la ca promoteur yi dugal ci xaalis, mi ngi toll ci 1 milliard 85 millions.
Mamadou Mouhamed Ndiaye, ñu koy gërëm di ko sant. Mbokk yi àndoon ak ñun benn waxtu ba léegi, ñu ngi leen di jaajëfal. Rédaction bi nag dig leen daje incha Allah 7 waxtu bu tegee 30 simili ak 8 waxtu ci yeneen i xibaar ngoon. Ñu yendu jàmm kon.